Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Sonko mi ñuy wooyee mu sell mi ma ngay bëgg a doon Ousmane Sonko mu sonn mi. Li koy firndeel mi ngi ci yéenekaay yu bari ñu xëyandool. Yëral xët mu njëkk Les Échos. Xiifal di grève de faim gi mu nekkee ba ñu ko jàppee ba tey def na 8 fan, moo ko lottal loofal ko ba tax mu teere ji urgence. Les Échos mi ko bind dolli nañu ci ne ma nga ñu internet ci hôpital principal bu Ndakaaru. Source A bind ne mbir yi tar nañu ci Sonko. Médecin yi def nañu lu nekk, wax nañu lu nekk ngir mu dakkal grève de faim bi, waaye Ousmane Sonko déglu leen. Li mu fas yéene moo di dem ca grève de faim ba ba mu fin. Li mu ci jublu, Source A ne nañu mooy ñaawul ak jébaane teg loxo gi ñu ko teg loxo ci évacuation ci hôpital principal fa la mujj. Am na sax yenn ci awakaam yu jot a gisee ak moom. Du moom rek moo nekk ci grève de faim ba mu sonal ko, ndax Pape Alé Niang moom it yéenekaay bi mi ngi ñuy xibaar ne ma nga cëb xiifal. Moom Pape Alé Niang ak Ousmane Sonko ay biteel lañu leen mujj sampal ngir ñu am tuuti kàttan. Vox Populi nañu grève de faim bi mi ngi def ay loraange yi dul jeex ci Ousmane Sonko ak compagnie, ndax tax na ba Sonko teere ji hôpital principal, Cheikh Bara Ndiaye dem réanimation, Pape Alé Niang mujjee urgence, Hannibal Djim moom it dafa crise ba ñu yóbbu woon ko infirmerie. Le Quotidien nañu Ousmane Sonko donte def na malaise ba ñu évacué ko hôpital principal, terewul grève bi moom nañu ca tey, ndax keroog samedi rek moom Ousmane Sonko ndékki na ba suur kël. Maître Branco di Juan mi ñu jàpp keroog samedi ca Gànnaar, anki dina kay xëy nañu ko ndil ci xëtamu njëkk. Ci 6 fan ci la ko gaañi wër ba jàpp ko. Tey ji ci suba war nañu ko yóbbu ma janoo ji ak juge bu deuxième cabinet bi. Keroog ci sûreté urbaine ba ñu koy enquête, enquête dina kay ne nañu nangulu na tontu enquêteurs yi ci seeni laaj. Dañu ko wax mu ne ab espagnol la, du français. Jot na sax gise ak consul Espagne bi ci Sénégal. Bés bi Le Jour di ñu fàttali ne moom avocat bi di Juan Branco ca Rosso Mauritanie fa la ñu ko jàppe. Mu jëloon gaali loo ci bëggoon a génn réew mi, ñu gàddu ko indi Ndakaaru yóbbu ci Rëbës. Ba mu fa duggee ba léegi nag nanguwut a lekk, aw ñam duggul ci gémmiñam, nanguwul it ñu indil ko avocat bu koy jàppale. Meerub Sangalkam it, bés bi Le Jour nee nañu mi ngi ciy ñoññol ak yoon, ndax dañu koy tudd ci mbirum Juan Branco. Soleil national nañu procureur bi gën naa taral dossier bu Juan Branco. Libération nañu beneen procédure moom la parquet bi ubbi ngir moom Juan Branco. Waa Mauritanie ñoo ko jàpp, jébbal ko waa DIC, ñu ànd ak waa BIP indi ko Ndakaaru yóbbu ko ca kaso bu Rëbës. Keroog samedi lañu ko fa dugal ay boor yi 2 heures du matin. Ba ko enquêteurs yi fàttalee mandat d'arrêt international bi ñu gàll ci ndoddam ba tegal ko ci li ñu koy toppee, Libération nee nañu li leen Juan Branco tontu mooy « Seule la lutte libère ». Ba mu waxee loolee ba noppi nag tegaatu ca leneen. Leneen li ci yam, Libération nee nañu mooy maître Babacar Ndiaye mi ñu jàpp ci coow li keroog àjjuma, tuumay fat wuyu mu di recel de malfaiteur moom la ñu koy toppee. Libération xëy toppi tànki Branco fa mu jaar ba dugg ci réew mi ak fa mu jaar ba génn, muy Banjul di Kër Ndiaye Lo, Lac Rose, quai de pêche ba ca Tëngéej ba Mauritanie. Ñi ko jàppale ba mu dugg Sénégal, L'Observateur ne nañu ñoo nga ciy tudd benn Taleb Sow bu FRAPP France Dégage ak maire bu Sangalkam di Alpha Bokar Xuma, ñu gën koo xam ci Pape Sow. Juan Branco ak i mbiram, ñu ko journal Les Échos gisee mooy patas bu tàng jër bu nekk ci loxo état bu Sénégal. Bâtonnier bu Paris ak syndicat gi jaboote avocat yi ci Sénégal ñoo ngi sàkku ñu libéré ko, féexal ko. Ñi féex jamono ji ñooy Karim Meïssa Wade ak Khalifa Ababacar Sall. Sud Quotidien xëy di ñu xamal ne yoon wi tax ñoom ñaar ñooñee mën a am sañ-sañu fadul dara ci réew mi, yoon woowee xàllal nañu leen ko keroog ci Assemblée nationale. Député yi woote nañu modification yi ñu indi ci code électoral bi. Soleil national, Le Mandat ak journal L'Info ñoom ñëpp xëy di ñu wax ci seen xët yu njëkk ne kii di Karim Wade ak Khalifa Ababacar Sall léegi mën nañoo fallu, mën nañoo fale. Faye Mansour moo xëy amee xët mu njëkk L'Observateur. Moom maire bu Saint-Louis bi doon it ministre transport terrestre ma nga fay def waxtaan wu yaatu ci biir journal La Tribune. Ma nga fa ba tey moom Mansour Faye, ndax candidat la am déet ci candidature bi Benno Bokk Yaakaar? Yéenekaay bi nee nañu waxagu ci li leer. Keroog daal ci ndaje mi président Macky Sall woote woon ca palais de la République ngir ñu seet ana kan la ñuy jiital ci biir Benno Bokk Yaakaar, moom Mansour Faye nee woon na fa candidat la. Président ne ko na ko retiré, waaye waxul ndax da koy retiré am déet. Li ko naqari, Tribune nee nañu bokk na ci li ñuy dendale candidature bi ak njabootu Macky Sall gi ba bëgg koo tuddee candidat de la belle famille, ba tax am ñu ci bëgg a jaare ngir di ko song. Ñu songaat L'Observateur, xooli fa mbiri Ali Kouyaté. Bil yéenekaay bi, Ali Kouyaté mooy waa ji fi songoon ab multiservice ca marché central bu Mbour ak fetalam ba faatoon fa ñaari nit, ñu di Ngañ Siise ak Njaga Njaay. Moom Ali Kouyaté, L'Observateur mi ngi ñuy wax na muy dundee ca kaso bu kees ba ñu ko tëye décembre 2022 ba léegi.